Ba tey mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi ak le directeur général ONFP, Mouhamad Lamine Bara Lo. Directeur, tey ñu daje ak yow fii ci Mbacké Bari, bisu 10 août bi. Kaddu yi nga xam ne mooy kaddu yu njëkk sax jëmale ko ci bis bi ak teewaay bi, lan lay doon?
Asalaamaaleykum, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di am mbégte teew fii ci Mbacké Bari ci bés boo xam ne jàpp naa ne ci taarix yoonu murid bés bu rëy la, ndax daa nekk bés boo xam ne si la sëñ bi door liggéey bi wala nattu yi départ fi. Mu nekk loo xam ne bis bu ñëwee rek day aajowoo ñu toog taxaw fàttali ko ñaanal sëñ bi. Waaye tamit mu nekk bis boo xam ne rawatina bisub cant la daal, ndax sëñ Touba liggéeyam mën nañ ne nangu bi fii la ba mi door. Moo tax muy loo xam ne ci yoonu murit luñ war a mën a jëmmal la, te mooy tax li ñu indi ñu ñëw fi tey ji teew fi.
Beneen bi ci desaat mooy en tant que aussi ay responsable ci seen coalition, gis nañu aussi état du Sénégal. Ñun daaw bi ñuy ñëw fii Mbacké Bari, gis nañ liñ fi fekkoon. Biñ dikkee ren Mbacké Bari, gis nañ liñ fekkee ay termes en termes de réalisation. Loolu noo ko mën a interpréter?
Ah, ñaar la rek. Bi jiitu mooy ni ma ko waxee léegi, Mbacké Bari dafa nekk barab boo xam ne barab bu am solo la ci yoonu murit, nekk dëkk boo xam ne boo xoolee moo tali bi sorewuñ. Moo tax li fi war rek mooy effort bu ndaw ci état ak structure yi ngir mën leen jàppale ci infrastructure, ndax ni ñu ko defee Mbacké Bari noonu lañ koy jéemee defee ci yeneen dëkk. Waaye jàpp naa ne fii dafay nekk farata lool lool. Teewaay bi fi am nag, gis naa ne délégation bu yaatoo yaatu la. Loolu tamit day wane ne màggal gi ñun tamit ci wàllu politique suñ nit, suñ mbokk, suñ xarit dafay nekk te muy jàmbaat suñu muy honorable député Cheikh Thioro, di def liggéey bu am solo, waaye tamit di porter bu baax dëkk bi. Moo tax tey jii bu dul dara ñi nga xam ne ñooy ay am di jàmmam, nekk ay xaritam, ñu bokk langue politique bi, ñëpp du ñoo ñëw rek ñëw wan ko ne ko jàpp nañ ko, xam nañ li mu représenté, waaye tamit di nekk une manière aussi féliciter ko, di ko encourager ci taxawaay bi mu am.
Touba di dund ay quelques jafe-jafe ci wàllu inondation. Yéen ay responsable ngeen dëkk aussi Touba, bokk ci gouvernement bi. Lu ngeen xalaat ci yooyu jafe-jafe ak seen taxawaay ci wetu population bi?
Waaw, xam nga jafe-jafe yooyu moom jàpp naa ne ay at ngi nii ñu koy wax, te boo gisee ñun liñ gëm mooy problème boo ko bëggee faj da ngay dem ca yax ba. Moo tax ndoxum problème mu ndoxu Touba, inondation, dafa laaj réponse bu structurelle. Réponse structurelle nag mooy su boobaa da ngay xool dans la durée li nga xam ne moom nekk solution boo xam ne bu ñu ko defee du jar at mu nekk ñu ciy dellu si, ñu jéem a def loolu. Te jàpp naa ne le président de la République, le premier ministre, instruction yooyu lañ joxe service yi ci responsable yëpp commencé see dox. Moo tax incha Allah rabbi dans la durée, dans les années à venir, benn plan structurel dinañ ko dérouler pour jël en charge problème mu ndox assainissement, waaye tamit problème mu ndoxu naan. Te jàpp naa ne tey jii bokk na ci priorité yi gën a rëy yi nga xam ne am nañ ko réew mi, rawatina ci biir dëkk bi. Maintenant nag de manière conjoncturelle, ndox comme ndox maa ngi ñëw te foog ñu jàppale nit ñi. Je pense que l'état à travers ONAS ak yeneen structures yi tey jii ñi ngi jël solution yoo xam ne saa su ndox génnee rek dinañ fexe ba wàññi coono bi. Voilà, waaye li ñu xam rek mooy du solution taf yëngal, solution structurelle la, te foog ñu mu nekk loo xam ne dañ koy waajal. Te boo gisee entre avril ak léegi impact structurel xaju fi woon, mais lépp solo rek mooy engagement bi gouvernement bi am, te chaque jour à travers les services de l'État ñu koy gis ñu gën kaa dooleel. Waaye à partir de prochain màggal déjà d'ici là impact wala intervention structurelle yi ñu mën a commencer. Ñun ñi dëkk Touba tamit nekk ay responsable politique mooy suñ plaidoyer, te saa suñ gisee kilifa yi wala ñu may ñu nopp rek loolu lañ leen di fàttali.
Ñu taxaw ni nag ak Abdou Diakhaté Saliou, membre la ci commission communication ci PASTEF Touba, bokk aussi ci coalition Diomaye Président. Tey président, ñu ngi la fekk fii ci Mbacké Bari, sa taxawaay ak sa teewaay.
Waaw Basir, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi seetaan As-Samadiyya TV yëpp à travers du monde ak fu ñu ko mën a seetaane ci plateforme bu ñu ko mën a seetaane, di nuyu kilifa télé bi Cheikh Abdou Samad, di ko ñaan Yàlla mu yàgg te wér. Di am mbégte ak kontaan fii nga ñu fekk aussi, comme ni nga ko waxee, muy Mbacké Bari Jolof, muy dëkk boo xam ne dëkk bu am wàccuwaay ci yoonu murit, ndax fi la Serigne Touba jóge woon tukki tukkeem bi nga xam ne ci la indaale Serigne Thiam bu duun bii nii. Tey nag waa Pastef yëpp retrouvé wu fi ci ginnaaw honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ci jàppale ko ci màggal gi nga xam ne murit yëpp ko moom, waaye Cheikh Amadou Fadal da koo dénkoon maamam, muy dox ba agsi ñoom ci seen i loxo. Honorable nag di jëflante ak ñun jëflante bu rafet, nekk coordonnateur Pastef Touba également, te yàqu ci dara. Tax lépp lu muy def, saa bu wootee ñu dagg suñu yitte, bàyyi liñ nekk lépp, ñëw ci ngir jëmmal bis bi en tant que membre des pôles de communication Pastef Touba. Comme ni nga ko waxee, bureau exécutif Pastef Touba kenn desul, ñëpp a ñëw, waaye Pastef national tamit ku fi ñëw xam ne ñëpp a ñëw.
Te loolu day wane njàmbaarte ak Pastef boo xam ne Serigne Cheikh Thioro Mbacké honorable am na ko ci parti bi di Pastef, ndax mënoon naa mel noo xam ne su wootee, wax dëgg Yàlla, ñun ku ñu xam-xam ne ay nit yi principe lañ, am nañ tamit lu ñu mën a def yi. Kon buñ fi ñëwee rek, jàpp nañ ne ñëw nañ fi ñu war a ñëw. Bu jiitu bu paasee loolu tamit, may profité ci sa micro di wax ci màggal gi, ndax ku ne xam na ne Mbàkke Bari yi fii nii fi la Serigne Touba njëkk a defee xalwaam boobu, gisante fi ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhëran, wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ne ko: "Rabbi ashabaka bil himma wala tu rabbi bi darsh." Kon jàpp naa ne murid yëpp am nañ wàccuwaay aussi ak njukkal ci ñëw màggal barab bi, waaye delloowaat barab bi aussi gëdd gi mu am ci yoonu murid. Loolu nag dañ ciy profité di gërëm son excellence monsieur le président de la république, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak son PM, le président Ousmane Sonko, puisque ku ñëw Mbàkke Bari tey te ñëw Mbàkke Bari démb, xam nga ne tey nguur gu bees gi fi nekk def na Mbàkke Bari xar kanam goo xam ne murid yëpp ameel nañ ko si njukkal, ndax dëkk boo xam ne dafa gentoon ba Cheikh Modou Fadal digaloon Serigne Cheikh Thioro mu ñëw sancaat ko ngir bañ dëkk bi gent, ndax yitte ju mu am ci yoonu murid. Tey bu fi nguur gi ñëwee, moins de 5 mois wala 6 mois sax defaguñu ko fi, waaye ñu gis ci ay infrastructures yoo xam ne gis tamit ci taxawaay ci éclairage public aussi, taxawaay bi nga xam ne nguur gi am na ko ci, mu jaare ci voie Serigne Cheikh Thioro, mais mu defal ko murid yëpp. Loolu mënuñu wax ba daaneel te duñ ci wax. Kon ñu ngi gërëm le président de la république, di gërëm premier ministre ak tous les membres des gouvernements, waaye di gërëm aussi waa Pastef Touba seen taxawaay, di ko jaarale ci Serigne Cheikh Thioro Mbacké, di am mbégte aussi ak kontaante yéen it ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy def. Fekk ñu fii ñuy waajal màggalu Touba ren nag, muy journée bu am solo, ndax mu dëppoo ak samedi bi nga xam ne ci la bis bi Serigne Touba génnoon. Comme ni ma dégg sax ci suuf kooko di ko wax, mu ne: "Xarajtu yawma sabti zani min athar li xidmatil muxtaari fi shahri safar." Kon mu dëppoo ren ci samedi bi, waaye dëppoo waat ci weeru safar gi. Kon loolu murid yëpp tey bu fi sëñ Cheikh Thioro nekku doon sax, dañoo war a am engouement bii ñu am, dañoo war a am détermination pour daw màggal si Mbàkke Bari ngir lan delloo Serigne Touba njukkal, waajale ko aussi màggalu Serigne Touba gi di ñëw.